Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Lu leen université da ngeen a xool Touba. Lii defar Touba rek. Lii moom mooy defar Touba. Loolu nag li nga wax kon am gàttalu la ci man, ndax ànd naa ko ci, ànd naa ko yéen. Dëgg la, dëgg sëñ bi rëy na. Dëgg ndax waaye sëñ bi dara lu liggéey sëñ bi rek. Tisaay si Touba ci jiitu. Waaw, kon nag moom loolu jëfewul. Kenn ku ne 1400. Loolu moom ndigal lu yomb la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo del si di soññee, di jël sunu soññee di ko dugal ci biir soññeb Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nekk xalifa général de Mouride. Ndax sëñ bi day ku dégg ni mu waxee xam ne liggéey bi mu dénk Touba ca kanam itteel na ko. Ku dégg ni mu waxee da nga xam ne liggéey bi mu dénk Touba ca kanam mooy wane ne Touba ca kanam murit yépp ñoo ko bokk. Mu dellu yëkkati loo xam ne da koo def muy am njàngale wane yoon, muy lan, muy joxe joxeel boppam, waaye joxeel 400 murit saadix ak 99 yu waroon a joxe te amuñ luñ joxe. Kon loolu yaakaar naa ab joxañ la boo xam ne képp koo xam ne mën ngaa joxe juróom nga joxe juróom, ku mën a joxe fukk joxe fukk, ku mën a joxe téeméer joxe téeméer, ku mën a joxe junni joxe junni. Sëñ bi nag yaakaar naa ne ku ko xool ni ko lu baax ñore ak jëme gi nga xamante ne moom la bëgg a jëme yoonu Sëñ Tuubaa wii te di ci xëy di ci gont. Sëñ Muntaxa bëggutub dëkk, bëggut ak moomeel ci boppam, te liggéeyal Sëñ Tuubaa dëgg ku ko bëgg a def dëgg da ngay jëlee ak moomeel ci sa bopp. Ku ne xam ne ne moom amutuk moomeel, léppam da koo jébbal Sëriñ Tuubaa, léppam da koo jébbal Sëriñ Tuubaa. Kon nag ku mel noonu, ku muy sa jëwriñ jiit la ci ab liggéey, jàpp naa ne boo yofu sëñ ñu laaj la ko. Kon rikk waay murit bu ne jàppal ne sëriñ bi woote na, jàppal ne sëñ bi joxe na ndigal, jàppal ne sëñ bi soññee na, jàppal ne sëñ bi it jëf na wane aw yoon. Kon nañu jaaju te góorgóorlu te fas yéene million murit bii ñu soxla ñu am ko ci diir bu gàtt. Lii kat dafa mel ne ko xam taaraar gerte bu njëkk génn suuf sa ak doom yu matul ya ak ngooñ ma ber gerte gi mu set wecc. Dafa mel ne liggéeyub Sëñ Tuubaa bii ñu ne million murit lañ soxla, kenn ku ne 7000, loolu taaraar la, ñàkk caa bokk nag dara jëru ko. Kon ñoo ngi soññ ñépp bàyyi ko xel, xam ne bokk ci rek muy dëgg. Touba ca kanam noonu murit yi la bay bunt boo xam ne buñ ci jaaree lépp lu Sëñ Tuubaa bëgg ci dëkkam bii ñu mën koo def, te def gan koy def it aw yoon la woo xam ne duñu yëg sax ne ñu ngi koy def.
Ndax wax dëgg Yàlla, noonu ko Sëñ Muntaxa waxe, doonu lu jafe kenn. Dina 400, noonu mu ko waxee jëfewut kenn. Kon nag jàpp nañ ne ñàkk gee nangoo joxe moom daray àdduna jëru ko. Kon na ñëpp góorgóorlu, ndax sëñ bi kat yéene na ñëpp aw yiw, te liggéeyal Sëñ Tuubaa moom mooy xosu murit. Waaw, ku la man ku ne dalaa man ci addiya, ku la man ci addiya man la ba faw te dutoo ko jot ba mukk. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Koo xam ne rek bëgg ngaa barkeelu, boo cliquer ci lien bi Al Ibadatul Xidma bii rek, day daal di mën a dikk ci yow ci saasa. Koo xam ne soxla nga ñu ne lien bi it, sun numéro 77 335 05 05, heure boo nu woo ñu yónnee la lien bi, nga mën a dugal sa addiye mu def direct Touba ca kanam. Jërë ngeen jëf.